Salaam sama gars yi, ziar naa leen, j'espère que vous allez très bien. Tey nag damay dénoncer waa ji nga xam ne démb ci nomination yi lañ ko boole, dañ ko nommé. Te xam naa ne Ousmane Sonko ak Diomaye yëguñu, moo tax genre bi jàll. Mais nag ñun suñu wàll mooy li Ousmane Sonko waxoon rek: suñu gisee loo xam ne jaaduwul, ñu dénoncé ko, ñoom dinañ def lu ñu war a def. Kii mooy Khadim Kawsara, ñu naan ko Khadim Mbodj. Ñu ngi ko nommé démb inspecteur technique ministère de l'Enseignement supérieur, maanaam docteur Abdourahmane Diouf moo ko proposé Diomaye, Diomaye nommé ko. Kon mën naa ne responsabilité Diomaye ak Ousmane Sonko, mën nañu wax c'est négligeable. Mais légèreté bi docteur Abdourahmane Diouf am, man sax mën naa ko accorder bénéfice du doute daal ne xëy na docteur xamuloon ne waa ji li la wax. Mais waa ji li mu wax, déglu leen ko ak a garaaw. Waa ji nee na jamonoy Adji Sarr, Ousmane Sonko, le 8 juin 2023, le 8 juin de, rappelez-vous, 8 juin fekkoon ne jamonoy émeute juin, yéen a ngi koy fàttaliku, émeute yi amoon juin, te nga xam ne banlieue Dakar li fa dee ci xale war na mat 10. Bilan bi yëpp boo dajalee Dakar, Ziguinchor et cetera, war na mat 30 xale yoo xam ne gaañu nañu ci diggante 3 juin ba 8 juin. Ci la Khadim mii daal ne de tout cœur avec Adji Sarr. Kon amul woon benn respect ci xale yi dee. Au contraire, da leen koo yéene woon. Boo xoolee ci publication bi, mu ne Adji Sarr yow laa faral ak bakken yi rot. Juge bi daal ne Ousmane Sonko sax violé wul. Mais kii genre bi mooy ñi nga xam ne noonu projet bi lañu. Ousmane Sonko ñëw au pouvoir arrangé wu leen parce que dañuy ñàkk seen privilège. Moom nag la ñu nommé démb inspecteur technique. Khadim pareegul de. Khadim daal ne jamono boobu Ousmane Sonko doo bokk, Ousmane Sonko doo bokk te Sénégal du tàkk. Ousmane Bongo, parce que falu Ousmane Sonko arrangé wu ko, mooy publication bii. Te lii tax waa ji ñàkk jom nag mooy démb bi mu yëgee ne ñun xam nañ li mu def te danañ ko dugal, dafa supprimer Facebook, mais fekk na ñu capture d'écran lépp dugal ko, mooy li ma leen dugal nii muy def publication yi. Waa ji pareegul de. Gannaaw ba Diomaye Ousmane Sonko falu, gis ngeen publication bi mu def, mu ne Diomaye taalibe France bi, c'est un valet de la France. Ñoom ñi taxawoon démb ak barki démb naan France dégage, tey dem nañ jébbalu ci France. Mu nekk mauvaise foi. Mais waa ji pareegul de. Bu daal ne Ousmane Sonko ak Diomaye moom xanaa projet bi set setal la, ñoom ñoo remplacé UCG ak Sonaged. Mais waa ji pareegul de, muy continuer daal ne marchand ambulant yi, 2 mois après bi Ousmane Sonko ak Diomaye falo, ñu ngi manifester, comme si da leen a yéene échec. Kon koo xam ne daf la yéene échec, kooku mënulaa defaral. Boo ko faree ci poste, yàqal la lay def, mais du la defaral, parce que gëmul projet bi. Mais lu yàqal projet bi, loolu la mës di ñaan. Kii nag la ñu nommé démb, te Ousmane Sonko dane bu fekkee da ngeen a gis loo xam ne jaaduwul, dénoncé leen ko, ñun dinañ def lu ñu war a def. Kon kii mënul bokk ci équipe bi diriger Sénégal ci projet bi, parce que noonam la. Moom la ñu nommé démb ci enseignement supérieur inspecteur technique, te ñu bari bokk Pastef nekk ay enseignant nag tey gën koo yayoo poste boobu. Donc ñu ne Ousmane Sonko ak Diomaye, waa ji moom dégagé leen ko, na fi jóge. Donc dénoncé nañ ko te incha Allah xam nañ ne ñoom dinañ def li ñu war a def. Kon Khadim, bu lay boo jël say kaaka, xam ne yow doo mësa nekk inspecteur technique enseignement supérieur. Sama gaa ngeen xamee kon.
Gis ngeen nitu APR, nitu APR moo ñàkk ndey jom, nitu APR moo ñàkk ndey dignité. C'est-à-dire nitu APR booy wër ku ñàkk jom rek, boo tollee ci nitu APR rek jàppal xam ne dootoo gisati lenn. Booy wër ku ñàkk dignité, ñàkk gëm la muy wax, parce que nit ki mënoo fi nekk démb nga ne ñii ay terroristes lañ, ñii ils sont là pour brûler le pays, ñii dañoo cuune, ñii xamuñu dara, même pas à quelques mois. Ki waa ji bind na lépp, il a tout écrit. Dañ ciy def rek wax nag kaas li ñu metti, pare ci jàll ci leneen, duñ sax kaas. Comme le premier ministre dafa ne woon bu ñu gisee loo xamante ne c'est anormal ñu signalé ko, loolu kese tax ñuy signalé nag ci yar ak teggin. Tey bi affaire yi di métti dëgg dëgg dëgg, Macky Sall nekk fi di séddale ay maletu xaalis, di woo ay mbër, di woo ay artistes, di woo ñeneen ak ñeneen, di jënd ay nit, di créer ay nervi. Musu leen gis benn nitu Pastef bu fa xand. Et pourtant ils avaient la possibilité, parce que Macky Sall soxla woon na leen pour ñu jege fa, mais gisu leen kenn, parce que ñooñu noonu c'est des gens yoo xamante ni c'est des gens intègres, des gens dignes, ay nit ñoo xam ne am nañ valeur, am nañ vertu. Mais nitu APR moo ñàkk ndey jom, comme Macky Sall rek seen bàyyi ni mu kattee ndeyam ñàkk jom, comme ñoom noonu lañ ñàkkee jom, amuñu rusukaay. C'est-à-dire dañuy def lu ne weng, wax lu ne weng, après amuñu benn kersa. Man de wax dëgg fa Yàlla, am na position boo xam ne mu ci taxawee woon, billaahi wallaahi wa taalaahi, rus naa di dellu feneen naan damay déposer CV wala lii wala laak lële. Damay dem toog xam ne man lii moo nekkoon sama position, ma garder, c'est-à-dire sama dignité ci loolu, garder sama position, continuer xeex ma doon xeex, parce que day nekk loo xam ne gëm naa ko. Ñii du ñoom ñoo leen di apporter le résultat, du mës a am. Xam nga la war a, parce que gëmuñu réew mi, seen bopp la ñu gëm. Démb la taxoon ñuy xeex, pourtant xam nañ fa dëgg féetee woon de, mais seen poche la taxoon ñuy xeex, sàmm seen salaire taxoon ñuy xeex. C'est des ennemis de la République, parce que du moment où on assassiné ici des Sénégalais, di rey ay xale, Xale yu ndaw yu tuuti tuuti, pourtant côté bi lañ nekkoon di soutenir reykat bi, Macky Sall, doomu xaj bu.
Fat naa de, man la Mor. Tey nag Queen Biz laa taf. Diomaye nommé na ko de, dóor na ko nomination la wax ci conseil des ministres ba barke Serigne Bamba ci Sorano ñu. Léegi yow Queen, fa ngay xëy, fa ngay xapat xapatee maanaam barke Serigne Bamba. Diomaye ak Sonko ñu ngi liggéey. Léegi nag dégg naa dañuy waaj a dugal ab projet de loi moom bu ñu ko dugalee, bépp prisonnier bu nekk Maroc dañ la fay mën a jële indi la Sénégal, nga jege say mbokk, tëdd fii sa peine, ndax dafa am Sénégalais yi bari yu nekk Maroc yoo xam dañ leen tëj sa kaso ya. Loolu moo tax ñu defar projet de loi bi, nga xam ni bépp naar boo xamante ni maanaam da ngaa def njombe fii ci réew mi, bañ àttee la fii ci réew mi, dañ lay jël yóbbu la Maroc, nga dem jege say mbokk naar. Loolu mooy dëgg. Ñu bari nag dégg naa la ñu naan Macky Sall moo tax ñu def loi beeg nangam ak nangam. Macky Sall taxul ñu def loi bi. Macky Sall, Sonko ak Diomaye bu ñu ko bëggee jëlee laa matul xefa xippi. Sonko ak Diomaye amul lu ñu mënul, amuñu benn complexe ci ay naar. Ku amul complexe ci tubaab bi ak américains yi, amoo complexe ci ay naar laa wax. Barke Serigne Bamba, loolu mooy dëgg. Sonko ak Diomaye yéen a ngi liggéey. Jëli Macky Sall man ñi sax mën koo jëli. Sàcc bu mag boobu daa jar ak nekk fii di woote ay projet de loi.
Salaamaaleykum, actualité du jour. Tey nag damaa ñëw ak mbégte ak sargal artiste bu mag, artiste bu am jom, artiste bu am valeur, artiste bu xam lii jafe-jafe aw askanam, mu ànd ak ñoom di ko xeex. Artiste bi nga xam ne ma nga rampé ca université di way, ñu di ko ree, mu am fulla, am fayda, am dignité am, xam li jeunesse Sénégal di daj, mu yàgg a porter ay combat. Tey jii buñ ko falee PCA bu Grand Théâtre, sénégalais yépp ak képp kuy ndaw war ngaa kontaan ci moom. Parce que kat am na ay moroomi artistes am yoo xam ne nii jàpp nañ ne tey jii bu ñu génnee xeexal seenu askan, privilège yi ñu doon am ci autorité politique yi dañ koy ñàkk, wala homme d'affaires yi ñu doon topp di mar seenu taat dañ leen di bàyyi. Ba tax na artistes yooyu biñ tollee ci njàqare, ñu ci bëri dagg voyage daw rawale seeni doom, ñi ci des di tappale sax di génne ay single yoo xam ne gaaruwaale la pour jeunesse su Sénégal bi. Am ñoo xam ne nii dañ doon diaboliser doon ay artistes, waaye ndaw sii di jigéen, di jigéen ju am fulla, di jigéen ju am jom, ñu koy tudde Kimbis, di madame Koumba Diallo, di jàmbaar joo xam ne nii kere bi askan wi soxlaay gaynde, bokkan na ci gaynde yu jigéen yi jógoon rax ci biir gaynde yu góor yi. Kon Kimbis, ñu ngi lay bége, di la ziare, di la ñaanal ci poste bi nga xam ne ci nga nekk, Yàlla defal la ci jàmm ak sutura bu sax, barke Cheikhul Khadim. Ba tax na en tant que sénégalais, réew mi kat léeg-léeg dañuy fal nit, ñu ne artiste la, di ko stigmatiser, wala kii de ni mu soofe, di ko stigmatiser. Waaye nag dama leen di xamal kan mooy Kimbis. Artiste la, artiste la et titulaire d'un master. Il est en sciences politiques, relations internationales et diplomatie, est nommé président du conseil d'administration PCA du Grand Théâtre. Kon ndaw sii di Kimbis, na ko sénégalais yépp ñaanal jàmm, ñaanal ko sutura. Doomu aadama bu sa askan soxlaa, te boo soxlaa sa askan ñu wuy si la, bu sa askan soxlaa war ngaa mën a ñëw wuy si leen. Moo tax bi sénégalais yi soxlaa ku leen jàppale, bi sénégalais yi jaaxlee soxla ay dignitaires, soxla ay bonne volonté, moom Kimbis dafa teg microom ànd ak sénégalais yi ci combat bi nga xam ne moom la nekkoon. Ba tax na tey jii état du Sénégal jox ko méritam ci réew mi, parce que nag réew mi ñëpp a ko bokk. Mbër mu fi xam ne mbër nga te xam ne noomel askan bee la ni def, bu askan bi soxlaa nga taxaw ci seen ginnaaw, lii sa mérite dañ la koy jox. Ragal péete day xañe wërsëg. Nit ku ci ne ni la Yàlla def ay doomu aadama la ko jaarale ba nga doon ko. Kon yéen mbokk sénégalais yi, maa ngi leen di yëgal na leen kii di Kimbis, artiste international, nommé nan ko PCA du Grand Théâtre. Yal na la Yàlla defal jàmm. Poste bii yal na nga ko eggale ci jàmm, yal na nga ko eggale ci jàmm. Am na ñoo xam ne ñu ngi woon ci combat bi, bu nu leen nee kaay leen ñu ànd xeex xeex bi, dan naa duma ko def, ndaxte état de bu xamee ne yow mii da nga bokk ci combat bi, dañ lay xañ say privilège. Fii kudut Yàlla dig neen, sun borom mooy maye, mooy xañe. Lu la sun borom jox, sante ko ko, te xam ne doomu aadama Yàlla da koy jaarale ci loxo rek, mënut yorut. Sun borom mooy namm lu ko neex mu def ko ci jaamam. Góorgóorlu leen te ngeen gëm seen bopp, yéen ndawu Sénégal, bëgg leen seen bopp, xam leen li leen war ci réew mi ngeen koy def. Yal neen Yàlla defal jàmm. Kumbis ma chérie, yal na la Yàlla jëmale kanam, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla musal ci pexeyam noonu. Sa mérite jot nga ci, yal na la Yàlla defal jàmm. Kontaan naa lool, barke Alxuraanu Karim. Avocat Bawal mi ngi kontaan ci yow, di la bége.
Waaw, damaa bëgg na nga way ma way wu rëy, way wu rëy laa bëgg nga way ma ko, ma ñëw teral la. Man gaynde laa, barke Cheikh Rafal Lambay laa dëkk, doomi buur, sëtu buur. Man namu ma daraay xeex. Waaw, man bañkat laa, su ma gisee bañkat dama koy bëgg. Ku dul bañkat fi mu ne ci réew mi, loo woote du ma ci dem. Waaw, képp ku dawan res dama lay xeex. Man fi mu ne koo man di doon ak looy woote nag dama lay xeex, xam leen ko. Merci.
Kon damay xaar fan yii di ñëw, président Diomaye jàkkaarloog Sénégalais yi ne leen: ah, très sincèrement, man de fii ñu jëm amatuma ci benn xalaat.
Mais Diomaye bu échecé mooy Ousmane Sonko échec na.
Non, kooku moom waxu may waxam moo échegal Diomaye.
Ah oui.
Parce que munoo fal premier ministre 9 mois munul génn fii wutali la benn partenaire. Premier ministre 9 mois ci biir réew mi, Sonko mënul la wutali benn partenaire.
Amadou Ba de dana ko Ma ne ko Amadou Ba de daan.
Nañ waxante dëgg. C'est addu amul ci àdduna, amul ci.
Bon, sénégalais yi, dama bëgg ngeen déglu ma, borom xol yi set yi rek laa wax. Vidéo bi bëgguma ci woon wax sax, mais dama gis ay siisumaan yu bari di tàccu kii, di encourager ak di wax ay wax. Mais premièrement, li may njëkk a wax mooy maanaam partenaire yooyu muy wax, xanaa xamul ne ñun partenaire moo ñu yóbbee lépp lu ñu dal tey. Bor yu bari yi nga xam ne Sénégal mi ngi war a fay chaque fin de mois 3 milliards. Léegi est-ce que réew day dund si ay bor rek, ay partenaire? Xanaa ñun ñi fal Ousmane Sonko wóolu ko, bu ñëwoon rek ni maa ngi dem lebi xaalis pour fay suñuy salaire rek, leb xaalis pour uti ay partenaire, suñu xel wala tey. Mais moom dafa yàgg a wax ni dafa gëm ni dañoo war a toog ci dëkk bi liggéey, parce que Sénégal am na lépp, lépp lu ñu bëgg mën nañ ko amal suñu bopp. Muy benn, de un. De deux, naa fekk journaliste bi di wax naan Amadou Ba daan ngeen di ko lijjanti. Amadou Ba ñaata mois la nekk premier ministre Sénégal? Est-ce que benn Sénégalais mas na sentir ni Amadou Ba mooy premier ministre Sénégal? Bu ñu waxantee dëgg, xamuloon sax lu doon xëy ci réew mi. En plus ñun, est-ce que ñun dañu gëm ni dañoo war a gëm ni ñun dañoo war a toog si ay ginnaaw ay réew rek di dem te Yàlla defal ñu lépp? Xanaa xamul loolu moo ñu tardeel. En plus yow 9 mois yi ngay non soo toog fi 9 mois génn uti partenaire, balaa nga naan 9 mois, at yi nga toog yow Sénégal di ko yàq, nga ci doon teg sa bët, ñu lay fay ngay fen, parce que sénégalais yi xam nañ la, fenkat nga ba léegi, fen yooyu ci nga nekk, ngay toog di fen loo di wax loo xam ne ay man li ma gën a métti Sénégal, da ngay fen ñu lay encouragé say fen. At yi fi Sénégal yàqu, ñii ñëw 9 mois nga ne nañ fi réglé, nañ réglé dëkk bi ci yàqu-yàqu yooyu noonu am fi ay at, nañ ko réglé ci 9 mois. Xanaa naa fekk moo ngi noonu. Sénégal ku naa fekkul xam ne voie développement la tegu nii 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 nii, parce que réew balaa ngay wax waxu développé, tegal dëkk bi ci yoon. Képp kuy doomu dëkk ba tegu ci yoon, mais mu xam doomu réew ma nga wala doo doomu réew ma nga tegu ci yoon. Loolu foofu la développement di commencé. Mais boo yaakaaree ni yow li ngay dundee, yow ñëw rek 9 mois nga ni da ngay te bu saa bu génnoon nii di voyage nii, nga dégg ñu ni warul nangam, parce que ba mu fi toog moom tukki rek lay def kërëb kërëb. Jomaay nga ni Jomaay mooy génn dem di lijjanti ji, Jomaay mooy président. Te man dama gëm ni ba léegi nii, dama gëm ni Sénégal ci ñii lay baaxee nii, parce que gis nga ñii fi leen Yàlla jaarale, boo xoolee rek xam ni Sénégal ginnaaw Yàlla seen loxo lay baaxee. Balaa muy baax nag foog mu metti, parce que ñi fi jógee li ñu fi yàq dafa bari trop trop trop. Te billaahi wallaahi, partenaires yooyu ngay wax, contrat yooyu ñu signé Sénégal, maanaam duñ dugal fenn seen loxo ñoom fu seen intérêt nekk. Intérêt boobu nag ñu doon am si ñun, ñoo ñu doon rey bañ dee, ñoo ñuy ba problème yi yëpp.
Doy na sëkk sant Yàlla. Billaahi wallaahi wataalaahi wal kitaabi, at mi ñu nekk nii, ku ci si weer yi ñu ne, ku ci Yàlla may wërsëgu nga am tuut tànk doom wala dara mu gane ci weer wi, war ngaa julli ay ràqa yu bari gërëm Yàlla, ndax ñi gën a réew ci Sénégal ñëpp ñu ngi ci kaso bi. Abou Diallo, ah yaa ngi dégg, Omar Sow ak Ngor Jaxate moom, yaa ngi dégg. Ba pare sàcc yi taluñu seen bopp. Sàcc yi jamono ji ñu ngi wër plateau Walfu yi, ndax Walfu fa nga mën a waxee patriote yi dégg la. Sàcc yi ñu ngi defar ay pôle d'avocat, sàcc yi ñu ngi joxe ay paas naan dugg yëg leen ci bis yi ñëw protéger ma. Sàcc yi ñu ngi wër di wëndaalu fu nekk naan ay lii ak jaar na yoon ak jaar yoon. Sàcc yi seen télé yi jóg nañ, seen TV wa ngay wax, TFM a ngay wax. Sàcc yi seen waa kër yi amatuñu jàmm. Sàcc yi ñoom rek a ne ci fitna ak bëgg lu yomb yeeg toog muy dox yeeg wëraalu yi, seen xol yi dina dagg. Ñu ngi toog di waaraate ci aaya yoo xam ne jànguñu ko, di nax seen bopp. Nekk leen nit, nekk leen nit. Réew mi nit ñaa ngi lekk, ñu ngi naan. Ñun duñu ay xar ba foo xëyee di ñu jox ngooñ ak ripaas. Ñun ay entreprise lañu bëgg suñu réew mi soppeeku jóg ca la mu nekkoon. Ngeen ñuy gëmloo ceeb bi dafa seer ak diwlin bi. Fexe leen ñu am lu ñu liggéey. Bu ñu amee lu ñu liggéey ba commencé am alal, dootuñu faaleeti ceeb ak diwlin. Dañoo sonn ci jikko jooju ngeen ñu xamaloon. Yeewu leen fële. Ñun duñu ay picc ba bu ñu xëyee daw dépense ñëw jox ko si njaboot gi toog. Amuñum xëy, dañoo bëgg amum xëy. Suñu njaboot gi bu ñu màggee duñ jël gaal, duñ jaar si désert, duñ dem si benn réew ñu leen di toroxal di leen génne. Dañoo bëgg am réew moo xamante ni ku fi judd di nga xam li nga bëgg, soit liggéey. Soo bëggee dugg ci armée bi dugg ci, boo bëggee doon ministre doon ko, boo bëggee doon tout couturier doon ko, loo bëgg a liggéey liggéey ko. Entreprise yi am fi réew mi di ball, ñu jariñoo suñu gaz beeg suñu pétrole bi nga xamante ne waa ji jaayoon na ko ba viré ko ci compte njabootam yi, ëllëg ñu war a encaisse.
Duñu ay xar ba ngeen ñuy yeew heure bu ngeen yeewoo fajar naan ndax may nga xar mi ngooñ wala ripaas. Ñun soxla wu ñu ceeb ak diwlin, dañoo bëgg a liggéey am alal. Réew mi liggéey lañu soxla, am caractère, am justice bu fort. Waaw, mais nag ñii moom baaxuñu ci réew, baaxuñu ci réew. Réew mi lu mu metti metti da ngeen am vision.